Naa ne de ñun ci lépp lu ñuy def suñu diggante suñu morom sax si la ñu war a tiit. Suñu borom moom ñu ngi koy wax mu naan wa yafal kasiiran laa taqnatu min rahmatillah. Yërmande moom bis kenn am sikki sàkk ci yërmande. Xanaa kay suñuy tiitee mooy suñu diggante suñuy moromu jullit. Waaw, sa jaam yi. Parce que parfois nag dinañ la tooñ. Nga mun a doo am maîtrise fay. Xanaa loolu moom Yàlla moom tamit, waaw, comme ça kii tooñ ma nii rek, mu amu maîtrise ma fayu. Léegi fayu googu noonu, parce que ñu ngi naan nit ki bu la tooñee un, boo ko mënul bàyyi ak Yàlla, boo ko mënul baal, fayul, mais fayu ko ba mu ëpp. Parce que loolu noonu bu fayu ko ëppee nag, parce que imam nag damay waxal sama soxla de, dañ maa songoon xeex nag, fay gu ëpp la nag. Moom moo ngi nii puisque waaye kii war nga ma ko yeddal. Waaw, mais mu nekk koo xam ne it moom nag nit la, mais jaam la kese. Mais yooyu tamit nit war na di am maîtrise boo xam ne nii ak ci respect boo xam ne nii war nga ko jox sa moromu nit, surtout sa moromu jullit.
Waaw, xam nga ñaar bu ñu xuloo, kenn ki wax nga àtte naa fekk. Waaw, man fi mu toll mënaguma àtte ci sariya. Ndax da nga wax baat bu am solo. Daa fayu nga wax. Kon yaa njëkk a tooñ. Te sariya te Alxuraan dafa wax ni su fekkee tooñ na la, fayul lu doy na lañ la tooñ.
Ëpp na.
Boo gisee nag Yàlla ni su fekkente ni bii nga baale moo jéggi moo gën. Yàlla daf la wax ne la buñ la tooñee, boo ko muñul na nga fayu lu doy noonu. Yàlla dafa xam ne nit mënul maîtriser ba bu nga tooñee un nga fayu un, di nga fayu un plus. Plus boobu nag moom la Yàlla tere, moo tax Yàlla nii da ngay ba boo mënee baale moo gën la ca des nga bàyyi ko man. Kon jullit piir buñ ko tooñee, wal kaasimiina anil xaysi lay indi. Da ngay baale tey jéggale tey yërëme. Kon ab jullit piir du fayontu, jullit du fayontu. Waaye wax bi nga wax da nga ne dafa fayu. Kon da ngaa tooñal ñu fayu, mun naa am daa ëppal. Ëppal ga nag wallaahu alam, Yàlla mooy ki xam. Waaye la gënal moom boo ko tooñee, bu dee wàllu jullit dëgg dëgg dëgg, na la baal. Soo ko mënee, ndax munul fayu lu doy lan nga ko tooñ. Comme munul fayu lu doy lan ko tooñ nag, kon bu ëppalee rek kooku Yàlla moo koy àtte nag, ndax Yàlla waxul ci ku fayu lu ëpp.
Surtout si weeru koor sax mën ngeen di jéggale moom.
Weeru koor, donc weeru koor nit dafa war di jéggale, di jëllale. Waaye da nga wax lu am solo, da nga nit matul. Annaasu muxtalifun, nit ñi dañoo wut. Am nañu mën a jéggale, am nañu mënut a jéggale. Waaye waxuma la même bu dul diine sax, bu dul diine sax xel dafa nanguwul yenn tooñ yi ci nit ak nit. Ci nit ak nit xel daf ko nanguwul. Ndax nit ku nekk war naa mën a ormaal nitam, ndax nit dafa toog, dafa màgg. Te Yàlla moo ni wa laqad karramnaa banii aadama, man maa teral doomu aadama. Ba ca des mun la laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim. Lu Yàlla jël favoriser ko, kon doomu aadama daf ko war a respecter. Mais est-ce que ñun suñu l'humanité, suñu ngëm ak suñu roy Seydina Muhammad àgg na ko? Léegi nag ci bëccëgu weeru koor ci nga war a mën a defaroo ba Seydina Muhammad li mu la sant nga jëfe ko, nooyal sa xol, defal sa yëpp, ba weeru koor bu dellu see diwoon fekk fa nga taxawoon ci garaat ci wàllu Yàlla yéeg. Looloo tax ñu indi koor.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oustaz, am nañu kontaan.
Xaaral, xaaral. Action.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Oustaz, am nañ kontaante jàkkaarloog yow. Te dégg nañ kàddu yi, rafetlu nañ ko aussi. Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay li gën ci yow. Incha Allah ñu teewe koy at yu baree bari. Loolu daal laa am lu ma ciy wax.
Oustaz, man de dama doon laajte ba xam sol tubéy si weeru koor lan la si Yàlla wax.
Xam nga sa question bi dafa lënt. Sol tubéy certainement góor wala jigéen?
Si jigéen.
Dangal, dangal, moom ñii day dangal rek.
Waaw, xam nga weeru koor ak bu dul weeru koor moo yem. Tubéy moom daganul ci jigéen.
Wallaay, Oustaz waxal loolu.
Weeru koor ak bu dul weeru koor ci yem. Tubéy daganul ci jigéen.
Alhamdulilah.
Ñi am jëkkër sax si lañ bokk de, ñoom ñëpp dañuy dangal. Kër gi fii ñëppay dangal.
Oustaz, kii de moom borom tubéy rek lay xool.
Yal nañu Yàlla taxaw.
Doy na waar de, Oustaz.
Kàddu yi trop.
Kii borom tubéy rek lay xool.
Yee nga ñu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Lislaam sant ko lool.
Sant ko lool de.
Puisque dégg nga li Oustaz wax.
Moom kay ma ko bëggoon laaj sax, Oustaz, maanaam ku doon nelaw daal, góor bu doon nelaw ci koor, gént yëg boppam, yeewu tubéy ji tooy ak yooyu noonu, moom kooram nu mu ko mën a defaree ba mu jagaan?
Xam nga kooku da ngaa gént, ndax boo nelawee bokkatoo. Kon boo nelawee nga gént dara génn ci yow, boo xëyee da ngay dem sangu ji.
Kon ne koor
Boo paree da ngay continuer, am nga koor. Fa ko l'islam di bañ a kañ mooy nga am plaisir ba mu génn. Nelawoo, defoo dara.
Waaw, mu nekk
Nuyu nga jigéen wala jege ngaa jigéen wala yaa ngi waxtaan wala yaa ngi foyee sa bopp ba ndox génn ci, bu boobaa sa koor day yàqu. Waaye nag comme da ngay nelaw, gént dikkal na la, fala shay alayhi, foofu dara nekk, da ngay dem sangu ji rek ñëw.
Woor di fecc, woor di fecc ak nag yooyu noonu, woor di teg ay musique di fecc ak loolu.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lu dul bëccëgu koor sax bu leen jël seen temps di ko yàq ci lu amul benn njariñ. Da maa yuribuka illa ma la yuribuka. Bàyyi lu la amalul njariñ te dem ca la la amalul njariñ. Te musique moom ku ko mën a araamal, ku ko mën a daganal, gisuma ko man. Bëccëgu weeru koor ak bu dul bëccëgu weeru koor ci yemal. Parce que soo naree toog di déglu sa musique, demal nga teg sa ay alquran wala nga teg say xasida wala nga seet fa nga bokk nga teg seeni jàng nga toog déglu ko, moo ëpp solo. Wala nga dem liggéey yi. Xam nga bari na loo xam nit ñi ngi koy def ci weeru koor, jaaduwul. Weeru koor nga teg sa lido ni damay lido, lido dafa xaraam, carte la.
Dàq koor, dàq koor yooyu yàq ko de xanaa.
lu day ni Koor nga ni dama koy dàq, wala nga woor jël temps bi yëpp nelaw ko. Déedéet, ngir ragal koor. Déedéet, l'islam santaane wul loolu. L'islam li mu santaane, su fekkee da ngaa woor, da ngaa woor, la nga war a liggéey da nga koy liggéey, da nga war a liggéey da nga koy liggéey. Waaye jël sa temps nelaw ko, wala nga jël sa temps ca dam ba, wala nga jël sa temps ca leneen, kooku moom
Nelaw bay génn.
Jërëjëf Oustaz.
Oustaz, man lu ma lay laaj, comme nii ku def émail di julli, loolu dafa araam wala ay Damay gis ñu koy def ba pare di julli.
Baaxul, yaa ko tey.
Xam nga imaam moom boo ko defee, boo jàppee sa we bi tooyul te njàpp tooy lañ ca wax. Waaw, kuy lañ ci def. Pause moom yonent bi nee na laana allahu mustawsila wala mustawsil laha, Yàlla ngay rëbb koy yokk karaw ak koy yokk. Kon pause boobu day daal di yokk ca karaw ya, ndax Yàlla defal la nga ne ko Yàlla lii warul mel nii, dama ko xeeb, da ngaa juum, dem créé waat leneen.
Mais na xeesal rek.
Dana doy waar.
Say xeesal.
Waaw, xeesal moom dafa xaraam ci faaxan.
Saa nag xam naa ne jamono ñëpp a xees. Ñuul gis ko yomb.
Moo tax ma def ci benn way nag.
Ana way ba?
Ma ni nee leen mu te ni xeram te déglu ma, ma wax ak yéen, may wax ak yéen ci aaya alquraan yi. Laa tuxayiru bi xalqillahi, bu leen di weddi bindu Yàlla bi. Yaa dëgëru fit, yaa waane yow soxna si, rawatina góor gi nga xamante ni nee na da koo neex. Yàlla bind la nga ñuul, nga ni dama war a xongo, xam nga ni gàcce dal na la. Xoolal Seydina Muhammad, maamam nit ku ñuul la woon. Xoolal kaabatullahi, peinture ba dafa ñuul. Xoolal aaya alquran yi, mbind ma dafa ñuul. Nga ni xew ak saw fit ak sa gàtt xel, nga ni dama war a xees. Moytu leen lu xong de, safara laa koy nuroon. Kenn du dem ci safara di fa dugal sa loxo. Am na góor ñu waane wala ustaas yu waane naan jigéen lu mu def ba mu neex jëkkëram loola dagan. Ustaas ya dañuy nar, jigéen ña dañuy nar, ndax Yàlla ba muy xaraamal sa jëkkër ja nga xam ne xees neex na ko booba judduwul. Luy yoonam ci sharia bu ñu bind, luy yoonam ci alquran ba muy wut neexul Yàlla. Ba mee la ngi lay xaar, loo xeesal xeesal ñetti fan di nga ñuul. Kon tee nga defar sa jitaay, jub bala ñu laa jubal, defaru bala ñu laa defar, jébbal Yàlla sa borom bala ñu laa jébbal. Falillahi àggal naa bila taabin kasa sukril mahmud, summa salaatu alal muxtaari min nadarin, moom mi tuxal dégg yi naanel nepp awtaan. Salaamu
aleykum. Ah sa, jërëjëf, jërëjëf. Mënu ko jàngal ko rek. Yëpp sax, yëpp sax.
Mais seen émission yi war ngeen di fexe ba ma koy seetaan.
Incha Allah.
Incha Allah.